Mu ni simaamul wara asri la dallaay fi yeddi, mu ni nose nañ jëmmi doomi aadama yi nga xam ni ñoo ma war a gëm teg ci sama loxo, te ne loolu coono du ci nekk, ndax Yàlla moo ko def, te suñ borom moom wa isa arada say an an yaquula lahu kun fa yakun. Yàlla bu seetee ba ni lii ma neex ma def ko rek, booy bon nga jàpp ca. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax naan inna lillahi ala nnaasi ahlayni, ahlul quran wa xaasiyatihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla ñaari njaboot la am ci kaw suuf. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne koo xam ne dafa jàng alquran, xam li nekk ci biir, xam ndigle yi, xam tere yi, muy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi lépp, te jëmmi Yàlla rekk tax. Nee na kooku sama njaboot la. Nee na ki ci des mooy koo xam ne man Yàlla la neex mu yëkkati la ko neex rek teg ci loxol ka ko neex, ni man Yàlla maa moom lii, may naa ko diw. Loolu mooy xaasiya. Yonent bi nee na ñaar ñii ñooy njabootu Yàlla ci kaw suuf. Ñaar yi yépp nag boo ko seetee yépp dajale ci sëñ Touba. Sëñ Touba jëfan jàng, xam na alxuraan bu wér, xam na liñ ci digle lépp mu di ko def, xam na liñ ci tere lépp mu bàyyi ko, te it ngir jëmmi Yàlla képp moo tax. Ndax demoon na ba wax naan haasa awaanul insiraafi lil maraam wa wajhu rabbi garadi bilan siraam. Demoon na bay wax ni jëmmi jamono ngi nii day, ndigal yi ak tere yi yépp wan naa gannaaw la Yàlla tere lépp, dëgmal li Yàlla digle lépp, te it li wa ci rabbi ngir jëmmi Yàlla rekk la. Kon xarad yi loolu mooy sama jubluwaay bi leen siraam, te dootuma ko bàyyi mukk. Kon jëfe na ndigal yépp, bàyyi na tere yépp itam. Waxal na boppam it ni lisaanu zikri bi sukuur arda ilahiya sakuur wa laysa yanhuni nakiir walastu bil mutahami. Nee na man de ku santu fa sun borom tabaraka wa taala la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax sun borom nee na ma mësulaa def lu ma naqari. Loolu aw tagg la ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Wax na itam ni yéen taalibe yi, fu ngeen mën a jaar, lu ñu leen mën a wax ci lu dul noona, bu ñu leen di tuumaal, bu ñu leen di wax lu dul noona, lu wax ja ñaaw ñaaw bu leen ko déglu, nekku leen ci dëgg, bu leen faale, dañ leen di nax, bu leen ko faale, da ngeen di jaamu xërëm, bu leen ko faale. Sëñ Tuubaa nee na lu ñu leen mën a wax ci lu dul noona rek bu leen ko faale. Nee na kenn rek moo mën a wax nit wax nekkoo ci dëgg, mu nekkoo ci dëgg ji wér, ci benn barab it lañ ko mën a waxee mu wér, moo di Yàllaa koy waxu jaam mu wér, yowmal xiyaam la ko koy waxee mu wér. Te bis boobee nga xam ni kenn ko fay wax mu wér muy Yàlla, ci benn barab la koy waxe mu wér muy yowmal xiyaam, muy yowmal xiyaam. Nee na buñ fa bokkee daje nun ñépp, sun borom dina ma ne xawma kenn de, waaye yow Cheikh Ahmadou Bamba de démb yaag sa mbooloo nekkan ngeen ci dëgg. Moom lay wax naan qiraatuha kanzi wa jaahi wa issati uniltu biha kawni ladallahi sa sidqi. Soo gisee toujours sëñ Tuubaa di wax ladallahi, ladallahi mooy bun dajee fa Yàlla, ndax ci àdduna bi moom nu neex waay mel, lu neex waay wax, lu neex waay woote, waaye buñ dajee fa Yàlla rek mooy wax ji. Moo tax mu naan lisaanu sikri bi sukkoor arda ilahiya sakkuur, fa sun borom tabaraka wa taala. Moo tax fii itam mu ni ladallahi, buñ dajee fa Yàlla day wér na ni saa sidqi, ku nekkoon ci dëgg lay doon man Cheikh Ahmadou Bamba maag sama mbooloo. Kon nag nan góorgóorlu nun ba luñ nu digal mu jëm ci moom rek nu def ko, te bu fekkee kanu ko war a digal moo nu ko digal nu def ko, lum nu tere ni moo ko tere itam te kanu ko war a tere tere nu ko nu bàyyee ko. Nun daal sunu mbir nun taalibe yi mi ngi ci jëfe ndigal ak bàyyi ay tere. Suñu defee noonu fu Cheikh Ahmadou Bamba nekk nu nekk fa, te wér na ni moom la dallahi saa sidqi, bu ndajee fa suñu borom tabaraka wa taala mooy nekk na ci dëgg gu wér, moom lu mu bind rek wér na. Mu wax moom Cheikh Ahmadou Bamba ni kon nag mu ni nit ku ne war ngaa wut ab seetu teg ko ci sa néeg bala ngay génn, xool ci sa bopp ba xam yow yaay kan. Te it nee na loolu na nga ko saxal, nee na boo bañee def njuumte ci biir mbooloo. Seetu boobu lu mu ci jublu, mu ne kenn ku nekk ci àdduna war ngaa wut royukaay boo xam ni ca moom ngay roy, ba nga xam ni ku seen kooku rek bu la gisee xaw leen a jaawale. Nee na ci ngay xamee sa bopp ba bu duggee ci biir mbooloo doo def noona. Maanaam ku ne daal war ngaa teg ci sa kanam koo xam ne moom ngay roy, nang nga ko tànn nag ba mu doon royukaay boo xam ne bu wér lay doon. Nee na soo bañee di juum ci àdduna. Loolu mooy fa addimi nazara fil mar'ati fa fakkir ma al xilwati fil awxaati. Fa addimi nazari, na nga saxal di xool, fil miraati, ci seetu bi, Daa iman fakkir te ngay xalaat nag ma al xilwati di ànd ak wéet fil awxaati ci waxtu yi. Sëñ Tuubaa nee na nit ku ne daal war ngaa am seetu booy xoole sa bopp, tey di xalaat, tey wéet di xoolaat yow yaay kan ci waxtu yi, di gën di man defaraat li nga weesu woon, li nga jëm nga xam noo koy defee. Sëñ Tuubaa ne taalibe murit bu nekk war naa nekk ci loolu. Moo tax ku ne war ngaa am koo teg ci sa kanam. Moo tax nu jël kuy xalifa sëñ Tuubaa rek nu teg la ci suñ kanam, ngay sunub seetu. Ci yow la ñuy xoole, ci yow la ñuy dégloo, ci yow la ñuy defee lépp. Yàlla dimbali nañu itam la ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke ba ci xalifa bu baax bi fi nekk di Cheikh Saalihu Mbacke. Ku fi mas a toogal Sëriñ Tuubaa rek jommal nga jamono ja nga dajeel ci yiwte, ci dëggu, ci xam, ci maandu, ci baax, ci xëcc ci nit ñi jëme ci Yàlla. Koo dajeel jamono rek jommal nga ko ba bu sañoon mel ni yow. Te doomi sëñ Tuubaa moom bëggute mel ni kenn, ndax mboolem li sëñ Tuubaa digle te lépp ñu ngi ci, te sëñ Tuubaa ndigalal Yàlla rek la digle, te ku nekk bëgg naa mel ni ñoom. Kon ku am lu mel noonu góorgóorlu moo la war di ca roy bu baax a baax. Mu ne nag su fekkee xalaat nga tey wéet ci waxtu yi, nee na boo ko dee def rek, nee na yabin lakal xaqu, yabin lakal xaq hunaaka yaa xalil li annahu sababu ixaanil jalil xalil bokk. Sëñ Tuubaa nee na boo defee noonu di toog fi sa barab yow dong di wéet di xalaat mbir mi naka lay doxe, bu xew-xew bu événement amee nga déglu, xoolaat ci sam xel, natt ci xam-xam, xool ci jamono, teg ci sa kanam seetu bii ñu la wax, xool na mu def na kooka def rek, su fekkee ku mat la boo defee ni moom rek, nee na dëgg dal di feeñ ci sa kanam. Moo tax waxtu doomi Sëriñ Tuubaa ne nii la, bu ñu dee noonu, bu ñu demee ba ca kanam rek dëgg ni dàng féete kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sëñ Tuubaa noonu na dëgg saamu koosin wala uroomu xuruja. Sëñ Tuubaa noonu na dëgg sax na Tuubaa ak waa Tuubaa te dootu fi génnaat mukk. Moo tax may wax toujours ni Cheikh Ahmadou Bamba daana wax ni fu ngeen dem fekk ñu bokk ak yéen nu ngeen di jaamoo ñu ngi ci dëgg, waaye fu ngeen dem fekk ñu wuuteeg ñoom, ñu wuuteeg yéen juum nañu bu yàgg. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba boo jógee fii, wax naa ko ba tàyyi, jóge fii dem ba Makkatal Mukarram ak Madinatul Munawwara ba dellusiwaat Sénégal, ni nga daan def fii ci Touba rek ak Njaareem ak Daaru Salaam ak dëkki sëñ Touba yi, moom ngi defaat ci dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo jógee fii dem fee doo soppi, boo jógee fee ñëw fii doo soppi. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam yoon wi mun a jaarale woowu rek la, nan ko topp bu baax. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam di wax naan kon yoon woowu ci lañ war a jaar. Muy wax nag ni bal naafiul ilmi la si xat alama al fata uyuba nafsihi wa alama. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam daal soo bëggee xam mooy lan, nee na nga xam ne mooy xam-xam bi la xamal sa sikkus bopp ba noppi te nga xam ko. Waaye bépp xam-xam bu lay xamal sikkus jàmbur, sëñ Tuubaa nee na war nga koo moytu te fexee seet bi lay xamal sa sikkus bopp. Boo ko xamee nga tàmbali koo faj. Nee na faj gi du wér, du doo xam ndax wér naam déet, lu dul danoo bokk dajewaat fa suñu borom tabaraka wa taala rek. Kon moo tax muy wax naan wa duma ala nasari aybi nafsika wa daawihi wa tub li xawfi rabbika. Cheikh Ahmadou Bamba nee na yéen taalibe murit yi, kenn ku ne ci yéen daal na sax rek ci di xool sikkus boppam, te bu ko xamee mu tàmbali koo faj. Nee na nag du xam wér naam déet feek demul fa suñu borom tabaraka wa taala. Kon ku nekk ci loolu doo tala tudd sikkus keneen, doo tala xoolit sikkus keneen. Cheikh Ahmadou Bamba nee na noonu lépp taalibe di mel, te loolu jullit ñépp la ko boole. Mu ne xam-xam boobu it nag wa jarrahu li sabri wa saqaa'i wal xilmi wal ixlaasi wal xayaa. Nee na bu ñu la nee diw am na xam-xam te nangu wut a muñ, ñun la diw am na xam-xam te tabiwut, ñun la diw am na xam-xam te lewetut, ñun la diw am na xam-xam te sellalut, ñun la diw am na xam-xam te amul kersa. Sëñ Tuubaa nee na yii yépp ku ko amut, buñ la nee diw am na xam-xam wala diw baax na, sëñ Tuubaa nee na dañuy nax kooka. Waaye ku baax fokk nga boole as-sabru di muñ, wa saqaa'i ak tabe, wal xilmi ak lewet, wal ixlaasi ak sellal sa jaamu Yàlla ngir Yàlla képp, wal xayaa yi ak am kersa. Waaye nit bu amul kersa du jullit, nit bu dul sellal ay jëfam jullitam wérut, bu lewetul ci kanam jaame Yàlla itam diineem wérut, bu dul ab muñkat ci li ko doomu aadama yi def itam mbiram wérut, su fekkee tabiwut itam mbiram wérut. Moo tax sëñ Tuubaa mboolem ñi mu tarbiya ak yoonu tarbiya wi mu tëral yépp lii lay def ci doomu aadama. Ndax murit boo gis te muy murit dëgg ab muñkat lay doon, dana tabe, alalam yépp dina ko nangoo joxe, waaye nag it ci yoonu Yàlla rek. Murit moom lu coow li bari bari, boo déggee ñu ni diw nax na murit ya, na la wóor ni la mu woote ci Yàlla la jëm, waaye bu jëmut ci Yàlla di nga xam seenu nay.
Bala ngaa xam seenu tabi dëgg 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 dëgg, dangaa woote lu jëm ci Yàlla, te ba mu jëmee ci Yàlla itam nga jiital ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Murit boo gis itam bu dee murit dëgg, faw dana doon ku lewet. Di nga koy tooñ ba defee ni dafa ñàkk jom wala dafa ragal, fekk jëfandikoo ndigalul Sëriñ Tuubaa lay doon ca lewetaay ba ne ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Murit boo gis itam bu dee murit dëgg-dëgg, la muy def ngir jëm Yàlla rek lay doon, Yàlla rek la koy won itam, moom rek lay jublu ñu xam ko. Bariwaana murit boo xam ni moo dàq julli ka nga xam, waaye da ko dul feeñal ci mbedd yi. Bañ na ko ba am na ci ñoo xam ni ginnaaw jàkke yi léegi place yooyu lañ koy def, nga xam ni daanaka manifestation la, ñu bari ci ñoom duñ fa nangoo dem, fekk ñu ngi koy defee jaamu ko na ko Yàlla bëggee ca seen biir kër, ngir jëfandikoo sellal, ngir bañ lu niroog kibru rëy ca wala loo xam ne day niroog njistal. Te itam am nañu kersa, sagam murit dëgg la. Mu ni wa sidqi wal xilwati wa tafakkuri bil qalbi wa nasari wa tadabburi. Nee na taalibe itam digal naa ko muy dëggal fu mu toll ci jëfam ak i waxam, tey nangu wéet ngir di xalaat jëmmi suñ borom ja ak jaamu Yàlla ak roy Sëriñ Tuuba. Nee na mu di ko def ci ab xolam, te it muy xool yëf yi ni muy doxe bay xàmmee fi ñu war a aw ak fu ñu wërta aw. Waaye lu ñu ni ay ca nga dal cay ne, lu ni tell nga ni damm na dal ciy jiitu, loolu de du jikkoy murit. Jikkoy murit mooy di déglu ku fi toogal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa tadabburi, ak di settantal nag fan la dëgg féete, ndax nit jëf baax na, waaye nag itam nag di jëfe ci dëgg, loolu mooy li nga xam ne moom la ñu digle. Moo tax ñuy wax ni Yàlla digle na bennoo, bëgg na ñu bennoo, yonent bi bennoo rek la bëgg ci nit ñi, bu sañoon jullit ñépp benn la ñuy doon. Cheikh Ahmadou Bamba it noonu la ko bëggee. Waaye nag Sëriñ Tuubaa da daan wax naan li Yàlla di bëgg bëgg bennoo kat ci dëgg la ko bëgg, li yonent bi di bëgg bëgg bennoo ci dëgg la ko bëgg. Kon bu ñu nee nan fexe ba doon benn baax na, waaye bu fekkente ni du doon ci dëgg, kon teqalikoo ga te muy dëgg moo gën bennoo ga te fekk du ne doonul dëgg. Kon lépp luy bennale ay jullit dëgg la war a doon, waaye bu dul dëgg rek waru leen a bennale, ndax ci alkande leen jëmale. Moo tax mu ni wali taxalluxi bi xal wali taxalluxi bi xulqin xasanin fi sirri wal jahri bi xayri lihani. Cheikh Ahmadou Bamba nee na ngeen fexe it bay jikko woo jikko ju rafet, ndax jikko ju rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li tax Yàlla yónni ma moo di ma indi fi jikko yu rafet. Jikko yu rafet nag nit du ko am te yii Sëñ Tuubaa lim ni mooy tax a doon jullit newul ci yow. Fokk nga doon muñkat, yéene ñépp jàmm itam. Boo xoolee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, am nay jamono mas naa jagadi jagadi gu méttee méttee métti, waaye bañ ko laajee lu la ko teg, dafa wax ni li ma ko teg daal mooy balaa boo xam ni Yàlla dig na ko jaam ñi war ko wàcc ci seen kaw, ma ñaan Yàlla mu teg ma ko te doomi aadama yi mucc. Loolu moo ma teg tawat ju metti ji nga xam ne xàmmeetuma guddeeg bëccëg. Loolu moo tax muy wax naan ca Minanul Baaxil Xadim bi Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke, mu cee wax naan wa anna haasa la balaaun kaada yaqa'u binnaasi fa taxammaltuhu anhum. Cheikh Ahmadou Bamba nee na lii day balaa la bu waroon a wàcc ci kaw jaami Yàlla yi, ma yenul leen ko ñoom ñu mucc. Loolu moo tax ngeen gis ma mel nii. Mbokk yi, bu fekkee ni balaa bu war a wàcc ci nit, nit ki waa ki la ko nangoo yenul ngir nga mucc, lu mu leen yéene naa la ko, war nga koo gëm. Te balaa moom ku ne xam ne ni mu tiise ak ni mu mettee, lu toll ni balaa nit yenu ko ngir ay nit mucc, kooka mooy ki toogal Yàlla ci kaw suuf, mooy ki nekkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf. Ndax yonent bi da daan wax ni ku nanguwute yenul jullit ñi seeni lor bokkoo ci nun. Kon Cheikh Ahmadou Bamba mii nangu lii, suñu warteef suñu digganteeg moom mooy taxaw ci ginnaawam rek. Te Cheikh Ahmadou Bamba liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jubluwu ci woon lu dul jaami Yàlla yi mucc, ñi ànd ak moom texe yowmal qiyaam, lii rek moo tax ne Cheikh Ahmadou Bamba di ko liggéey. Moo tax boo demee ca Minanul Baaxil Xadim boobu, sëñ Basiiru Mbàkke cay nettali di wax naan Sëriñ Tuubaa bi mu ñibbisee laaj nañ ko ni ko sa liggéey bi nga defoon ci géej gi loo ci jëlee? Mu ne ah, inna sabaa sinina allati makastuha fi Kongo ma daat wa sa yusaru yowma tubla zarair, lakin addunya laysat bi daaril jaza, innama sa'nu al axar. Sëñ Tuubaa ni sama juróom-ñaari at yi day bala ngeen a xam njëriñam dëgg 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 dëgg, di ngeen xam ni sama juróom-ñaari at yi Kongo yi de pertut. Ñu ne ko lu tax? Mu ni bala ngeen koo xam ne yegg yowmal qiyaam, ndax man àdduna musuma sàkku Yàlla fay ma ci dara, lépp loo xam ne liggéey naa ko rek yowmal qiyaama tax. Lii ngeen di xiwloo kus néew, Desitu la daanoo ca ndab la, tuuroo ca ndab la la, waaye mbir ma dëgg-dëgg yowmal xiyaam ngeen koy xam, ndax man la ma yittewoo dëgg-dëgg yowmal xiyaam lay doon. Kon ngeen xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa bi ngir sowe jaam ñi rek la, rawatina taalibe yi nga xam ni ñoo ànd ak moom. Cheikh Ahmadou Bamba, wax naa leen ba tàyyi ni koo xam ni kii mën ngaa wax akum xel, mën a toog fii di wax ak doomu aadama, di wax nettali nit ñi la xew barsàq, kooku topp ko lu jaadu la, lu dagan la, lu wér la itam. Te itam mooy tax a am yiwu àdduna ak wow àllaaxira. Wax naa leen ni bi muy jóge fii ci pooru Dakar bi, te Serigne Marouba Gueye bokkoon ci ñi ko doon gunge, bi nga xamee ni bato bi départ na ba tëmb ci bato bi lu ci ndox mi lu dem 300 mètre, sëñ Marouba Gueye dafa dal di wax ci am xelam ni man de yëf yi jaaxal na ma, sëriñ baa ngi dem te yoon waa ngi doon tàmbalee dëgër, njaboot gaa ngi doon tàmbalee sampu, tubaab yi jàpp ko di ko yóbbu, man de yoon wii nar a tas rek ak njaboot gi nar a tasaaroo, loolu moo ma metti. Ci xel mi la ko wax, waaye làmmiñ wi sax yëngatuwut. Fa saase rek Cheikh Ahmadou Bamba dal di yëkkati loxoom, ba mu ko nee Marouba, dafa mel ni sëñ Tuubaa ngi fi wetu sëñ Marouba, mu mel ni mi ngi taxaw fi wetam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko farja'u wal samu taata rabbakum laqad awdaatukum man maa awdaatuhu shay'an wa hasaltu fihi shay'un maa yasuuni walaw kaana udan lam yankasir. Sëriñ Tuubaa ni ko Marouba, mu ne ko Mbàkke, bi mu ko woo mat na 300 mètre, waaye dafa mel ni matul mètre ci seen diggante ñoom ñaar ci xumbaay bu wax ji. Sëñ Marouba wuyu ko, mu ne ko dem leen te topp Yàlla, li nga li nekk ci sam xel yëg naa ko, waaye loolu bu mu la jaaxal, bu mu la tiital, dem leen te taxaw ak jaamu Yàlla. Dénk naa leen koo xam ni kii mësuma koo dénk dara am ca lu ma naqari, te kooka moo di Yàlla subhanahu wa taala. Maa ngi lay yëgal ni doonte ni bant laa samp ci Sénégal, dem gi may dem ci géej gi du ca wàññi dara, bu ma delsi woon itam danaa fekk bant ba gën a dëgër, waaye man sëñ Tuubaa lu ma samp dara du ko daane ilaa yawmi diin, ndax Yàllaa koy suuxat di ko téel boppam. Kon dem leen te taxaw ak jaamu Yàlla, sama yoon wi day gën a jëm kanam, day gën a dund, day gën a foor, day gën a màgg, day gën a am barke, day gën a am itam xiiwal. Dal di wax ni li ngeen dégg ñu wax ma ko, bu leen ko gëm, bu leen ko faale, ndax fa laysa yaxfidu aluwal askiya xasadu si ilmin wa jahlil axbiya. Nee na ñaar rek ñooy sot nit man koo jekku, mooy ku bari xam-xam lool te soxore ni Yàlla melal waa ji, wala ku bari alal lool te soxore ni Yàlla melal waa ji. Ñoom ñaar ñi ñu boole seen alal di xeex kooku. Nee na ñaar ñooñu nga xëy ku ñu xeex gañe la, buñ ma daree ñoom ñaar di ma xeex, benn jéego bu ñu yëkkati jëm si ci man, Yàlla yëkkati ma 100 jéego. Ndax na ngeen xam ne ku Yàlla kowel ca kaw li kaw, ki nekk ci suuf mënu koo jot ba di ko laal. Kon Yàlla kowel na ma ca kaw li kaw, ku loolu neex ma ànd ak yow ca kaw, ku mu naqari nga nekk fi suuf ma ne ca kaw, te loolu ngay wax du jëriñ dara. Kon fa laysa yaxfidu aluwal askiya xasadu si ilmin wa jahlil axbiya. Ba yàgg mu ni ko waaw, yoon wu yaatu ŋàpp sax ñu fàkk ko ba mu set wecc, wata boo xam ni bu am doole la, sarse ba fees jaar ca yoon wa di ñëw, wenn xorondoom nekk ca digg mbedd ma di darale tànk yi naan damay bañ oto bi jaar fi. Waaw, xorondom wooyu nu muy mujjee ak oto ba bu jaaree ci kawam? Mu ne ko xanaa faatu. Mu ne ko day faatu ba noppi kay dawal oto ba du yëg ni yéeg na ci aw xorondoom. Daal di ko ni sama yoon wi nii la mel, képp ku tàllal say loxo ni da nga koy gàllankoor, yoon wi dana jaar ci sa kaw te ñi nekk ci yoon wi duñu yëg ni gaañu nga. Wa saatul miidaanu laa yux fiha ibba u namlatin sulukan fiha. Daal di wax ni nit ku weex tàll ay yéreem set wecc ak nit ku tilim ak yére ñu dàndante nangami meetar, ki tilim di ko joxoñ naa si yére yëkka tilim, nee na joxoñ ga muy joxoñ ku set ka naa ko si yére yëkka tilim, tilimaayam boobee du wàll ci yére yu weex yee dara. Dal di ko ni man noonu laa mel ak ku ngeen dégg mu di ma wax lu dul noona. Kalla wala yu dana sil mutahara xawlu sawi dana simaatu tahara. Sëñ Tuubaa nee na tilim daal ka ko def munta yàq ki Yàlla weexal. Kon nii ma mel booye boo ñu bàyyi ma ci te xam ne Yàlla def na ko subhanahu wa taala. Moo tax mu daan wax ni bu ngeen demee ba jamono sori nag, ñu tudde ñu jàng ngeen di dégg ñuy ñimee dal ci sama kaw ba mel ni sax yabel ga ëpp na. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na loola bu leen ca wuyu, bu leen ca def dara. La tax ma ni cell dafa mel ni kuy naan posen rek, kuy naan posen moom loo gën a xel rek saw deewin gën a ñaaw. Dal di wax ni allamani llaahu al alim mimma yashaau min ulum wa sabba qitli bil kulum munsarifan bi safari. Nee na allamani xamal na ma allahu Yàlla al alim kay aji xam, mimma yashaau ca la ko neex, min ulum ca xam-xami boppam ya.
Ba ma ko xamalee umpal ko ñeneen nag, ñam ko umpal ñoo wëlbatiku wa sabba ñu di ma ŋàññ xett lii ñuy xeex ak man bil kuloom ci wax yu ñaaw. Waaye nee na bu leen ko faale, ndax mun sarifan bi safadi, lépp day wëlbatikuwaat ci ñoom, doon ay góom ci seeni làmmiñ. Ñépp xam ni ñi ma doon wax lu ñaaw nii lañ mel, ndax man lu waay wax ci man ci lu dul noonu rek, loolu nekkul ci man. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dal di wax ni ndax naajeytu rabbiyal karim bi kutubin laysa turim anwaaruha wali yaruum Ahmadu xayra safadi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na naajeytu rabbiyal karim, man fu ma toll maa ngi déeyaaleeg sama borom bu tedd bi, bi kutubin ci ay mbind yoo xam ni laysa turim, deesu ko gis feneen mukk mukk mukk. Mu ni anwaaruha, ndax leeri mbind moomee kat ak xasida yooyee, ruum li ya ci man mii lañ koy sàkkoo. Ahmadu xayra safadi, Muhammad mii nga xam ne mooy ngën ji ñu sell ñi, moo sàkku ci man mbind yooyee. Kon yooye mbind leer la lépp, te fu ma toll maa ngi ci waxante ak suñu borom tabaraka wa taala. Daal di ni allahu rabbul alamin salla ala alhaadi al amin fi lmalai almukammalin an ruuxina wal jasadi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na Yàlla rek mooy buur subhanahu wa taala, te nee na kuñ la ni mooy buur kurut Yàlla dañ lay nax, ku ñu la ni moo man kurut Yàlla dañ lay nax, Yàlla rek mooy Yàlla. Nee na aji jub ja dëgg itam nga xam ne ku jaar ci ay tànkam jub, nee na kooke moo di al amin di Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kookee mooy koo xam ne nag ci moom lay jullee ko sëlmal ci aw yaram akuk ruux, xan an ruuxina wal jasadi, sama ruux ak sama yaram lépp day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xam ngeen ni koo xam ni sag ruu sax day wax allahuma salli ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kooku day ku topp ci ginnaawam war ngaa sant, te lu mu la dig war ngaa xam ni insha allahu taala boo dee topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem, lépp lu mu la wax daa ko gis insha allahu taala. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba di wéy ci ndigal yi mu doon digle naan xam-xam boobu kat wa jarrahu li xawfi wa tawakkuli wa zuhdi wa rajai wa tabattuli. Cheikh Ahmadou Bamba nee na waa ji bu jàngee xam-xam ba jikkoo jikkoy rafet yi, bokk na ci jikkoy rafet ya xam-xam bi di ko xëcc jëme ko ci ragal Yàlla, di ko xëcc itam jëme ko ci di wakkiirlu ci Yàlla, di ko xëcc itam jëme ko ci dëdd àdduna, di ko xëcc itam jëme ko ci yaakaar Yàlla, te boole koog jëf. Nee na itam boole koog jafandu dëgg-dëgg ci mbiccum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xam-xam bu la melalut noonu rek yàqu yàqu nga. Mu ni te xam-xam itam ba tey wa axrajal xirsa ma altifaati ilal wara fi ayima awxaati. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam it kat war nay génn nit ki ci xër, ndax xër Sëñ Tuubaa nee na moo yàqalan aadama, nee na itam moo yàqalan moo xër moo yàqalan aadama, rëy moo yàqalan iblis, kiñaan moo yàqalan xaabil bale nga xam ni moo jàppoon, moo reyen mbokkam ma di ñaari doomi maam aadama alayhi salaatu wasalaam. Ne kon Sëñ Tuubaa nee na xam-xam war naa génne ñetti jikko yooyu ci doomu aadama bi ko jàng, su fekkee xam-xam ba amal na ko njëriñ. Te itam war na koo jële ci di geesu ci loxoy nit ñi, ku ne nga di ko ñeetaan, ku ne nga naa la mu am. Nee na xam-xam war na laa gëmloo ni lu nekk ci loxoy nit Yàllaa ko ca def, te na nga jéem a góorgóorlu lu la Yàlla jox nga xam ni lii la la jox, lu mu la joxut nga xam ni moo la ko joxut, te bu mu tee ngay sàkku ci sàkku win wu leer te suñu borom bëgg ko, te bàyyi nit ñaag la leen Yàlla jox, bañ caa def lu dul nga bég ci ak sant ci rek, xam ne loola la Yàlla def, te Yàlla lu mu def moom noona rek la. Mu ne nag ilal wara min ayima min fii ayima awqaati, waxtu wu man di doon daal yooyu jikko nga war a yor. Mu ni itam xam-xam ba tey wa axrajal xasada wa takabburi wal xayyi wal xeqdi wa ujbin qad jarra. Mu ni ba tey xam-xam war nay génn kiñaan ci xolub nit ki, war nay génn ak rëy ci jikkoy nit ki, war nay génne mbewte ci jëmmi nit ñi, wala war nay génne ak mbañeel ci jëmmu nit ki, war nay génne itam xool jëf ju baax wëlbatiku di ko naw. Loolu itam war xam-xam war na koo génne ci xolub doomu aadama bi, sagam la mu jàng jariñ na ko. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ni addiya du jiitu soxla, du ko mujj. Maanaam doo joxe addiya ba noppi door a diis sëñ bi sa soxla, doo diis soxla sa soxla sëñ bi ba noppi it door ko jox addiya. Nee na loolu boo ko defee ger la tudd, waaye addiya moom dara du ko jiitu, dara du ca topp, li wa ci laahi rek lay doon, nga def ko ngir xam ni kii da nga ko war a jox addiya. Moo tax itam maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina mi nga xam ni moo raw ñépp ndax gëm Sëriñ Tuubaa gu dëggu, maam Cheikh Ibrahima moomu daana wax ni Addiya ku ko xeeb waroo koo lekk, ku ko nawit waroo koo joxe. Maanaam ki ko joxe lu mu bari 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 war naa xam ni Sëñ Tuubaa ëpp la mu joxe. Kiñ ko joxe itam lu mu tuuti tuuti war naa xam ni liggéeyut li tax ñu jox ko ko, Sëñ Tuubaa rek a tax ñu jox ko ko. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax loolu. Moo tax Alhaaji Cheikh Mohamad Fadal Mbàkke mas na am ay nit yu ko laaj ni ko addiya ak sarax ñoom ñaar lu ci gën? Mu geesu ni ñooñu da ngeen di dem, su ngeen demee ngeen seet ki ñuy jox addiya ak ki ñuy jox sarax, ku ngeen ci bëgg a doon rek loolaa gën. Nga gis ni kon ñi nga xam ne ñi ñoo fi nekk nekkal Sëñ Tuubaa, ñu ngi yar nit ñi di leen teg ci yoon woo xam ni foofa la ñu war a jaar. Muy waxaat moom Alxuraan, muy waxaat moom Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan naan: wa jarrahu ila nasihati abad wa sillatin lil muslimina li samad. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam it kay war nay xëcc nit ki di ko jëme ci muy laabiire mbokki jullitam ak ay mbokki taalibeem, lépp lu xam ne dina leen jëriñ mu di leen ko wax, lépp lu loo xam ne dina leen lor nga di leen ko wax pour ñu di ko moytu. Nee na noonu la murit di mel, noonu la jullit di mel. Waaye boo séenee fu lor nekk nga ni cell ba nit dal ca, boo séenee fu njëriñ nekkit nga naa ko foofa dara néew fa ngir mu bañ faa dem. Loolu Sëñ Tuubaa bokk na ci jikko yi nga xam ne yu muy tere la, kon jikko yu ñu ŋàññ la. Mu waxit ni taalibe bi nay jokk mbokkum taalibeem di ko seeti ngir jëmmi Yàlla, jullit bi nay seeti mbokkum jullitam di ko seeti ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ni moo leen bind. Donte ni du ñëw ci yow it, del dem ca moom, bu dee ñëw ci yow rawatina ngay dem ca moom, ngeen di bañ di umpante tey jéggalente di jëllalente. Sëñ Tuubaa ne te ngeen di bañ a déglu kenn ku nekk ka ngay dajel mu naa la diw dégg nga lim la wax. Sëñ Tuubaa nee na loolu di leen ko moytu ndax day yàq ab diggante te baaxul. Sëñ Tuubaa dellu di wax ni fal ilmu in lam yufdi saxsun lil huda fa innahu yajurruhu ila rada. Sëñ Tuubaa dellu di wax ni xaala wa man aana man qad iktasab ilman wa ma li gayri dunyaahu talab fa innahu shaarakahu fi ma jana kabaa'ihi sayfi lilistin kamuna. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na képp koo xam ni kii jàng si xam-xam ci yow werante rek tax mu bëgg a jàng xam-xam bi, ak di seet ku mu bëgg a daaneel, ak di seet ku mu bëgg a weddi, ak di seet ku mu bëgg a gotti rek moo tax muy jàng xam-xam bi, te loolu leer na la yow mi koy jàngal. Sëñ Tuubaa nee na boo ko jàngalee booba xam-xam, nee na day na la wóor ni yow bépp bàkkaar bu mu def ca xam-xam booba yaag yow mi ko ko jàngal yaag moom yéen a koy séddoo ca digg ba. Nee na mi ngi mel ni ku xam wëyu woo xam ne day taxaw ci ay mbedd di dog ay nit di nangu seeni alal, nga xam ne loolu lay liggéey ba noppi nga jaay ko fetal wala jaasi, bàkkaar bu mu def yaag moom yéen a koy bokk. Cheikh Ahmadou Bamba nee na jàngal ab xam-xam ab werantekat wala ab gottekat ak weddikat, nee na koo jàngal xam-xam yaag moom yéenay bokk bàkkaar ba, comme wëyu wuy dog ay nit ku ko jaay jaasi te xam ko. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba lii yépp da koy wax nit ñi ngir bëgg nit ñi xam fan la ñuy jaar ak lan la ñuy def. Moo tax mu liggéey téere bi wax ci wax ji yépp ngir bëgg a gindi doomu aadama yi. Kon lii bokk na ci li nga xam ni mooy li nga xam ni dinañ koy waxtaane, di ñaan Yàlla dimbali nu ba nu man koo jëfe, boole nu ko nun ñëpp, ndax Sëriñ Tuubaa moom ay waxam waaw la sant, jëfam def rek la sant. Moo tax muy wax naan wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata shahadatin ajal. Sëñ Tuubaa nee na wal taalaman, na nga xam ni bi anna ilman, naka xam-xam daal, wa amal ak jëfe ga, huma ñoom ñaar, wasilata shahadatin ajal, nee na ñoom ñaar daal ñooy ñaari yoon yi nga xam ni ci la texe gën a gaawee. Maanaam lépp looy def rek na nga ko xam. Kon bala ngaa jëf na nga xam, waaye di jëf te xamoo jëf ja lan lañ ca war a def ak lan lañ ca war a bàyyi, Sëñ Tuubaa nee na day yàq jëf. Mu ngay waxaat ci beneen téeréem di wax naan wa fa kullu aamilin bila ilmin yura fa shahyuhu misla haba in nusira. Mu ngay wax naan jëpp aji jëf te xamut ci la muy jëf dara, mu ngi mel ni ku jël sunguf jëri ko bam naaw, nga ku soq ba noppi jëri sunguf sa mu naaw tasaaroo ci jaww ji nga bëgg koo dajalewaat. Nee na di jëf te xamoo noonu la mel. Muy waxaat feneen it ni wa man xawaa ilman bi gayri yaamilu fa innahu bihi ximaarun yaxmilu. Sëñ Tuubaa dellu di waxaat ni waaye waa ji nga xam ni it nag jàng na ba fees dell ko xam-xam te du ci jëfee dara, Sëñ Tuubaa nee na kooku it mi ngi mel ni rek mbaam moo jël ay kaamili alxuraan sarse ci kawam ba mu fees dell nga jiital topp ci. Nee na mbaam ma moom lu mën a xew kaamil ya la ca nekk dara la ko dul jariñ, ndax du tee aw yat dal ko, bu sippee kaamil yi it ñu tàmbalee dóoraat rek. Kon kii jëf te xamut dafa mel ni Ku tasaare sungufam. Ki xam te jëfewut mi ngi mel ni mbaam mu ñu sëf ay téere, dara la ko dul jëriñ. Kon yii ay laabire la yoo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba daf ko daan laabire nit ñi ngir bëgg ñu xam fan la ñuy jaar ak fan la ñuy jaar ba mucc. Ndax sëñ Touba muccukaay la doon ci jaam ñi, moo ko waxal boppam: najaati wa in jaahi wa xawsi istiqaamatan. Wax na ni najaati, sama mucc, wa in jaahi, ci laay musale, wa xawsi istiqaamatan, te itam ci laa làq ak jub ba ku dikk ci sama kër faw nga bokk ci ñoo xam ne ñi ñu jub lañu. Sama kër moom ku Yàlla jubalut ku nekk doo fi dugg. Kon mbokki jullit yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ñaan wax yi yépp Yàlla nu Yàlla dimbali.